Ginnaaw bi ñu décrier conditions yi nga xam te ni ci la kii nekk, Bougane Gueye Dany, jamono ji fële ca Tambacounda, di wax ba naan sax dañuy attenter à sa vie. Yooyu yëpp doy rek ngir ñu bàyyee xel conditions yi nga xamante ne ci la Bougane Gueye Dany nekk. Rawatina nag ñu dugal ko ci foo xamante ne daf ko bokk 48 personnes, 48.
Dañoo bëggoon ñu jël immeuble cité Kër Góor gi yóbbu ko fa xanaa. Prison la de.
Oui.
Am boo nekkee sa kër, lu la neex ngay lekk, lu la neex ngay naan.
Oui.
Waaye nag boo nekkee détention, ñu jël la, dénkaane la, dafa am ñu lay traité. Pape Djibril Fall moo wax loolu ak ñu àndaloon démb. Ñoom xam nga affaire dañoo foog ne lu yàgg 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 la, mais yàggul. Foog naa démb seetaan nga fii soxna Amy Dia.
Bien sûr.
Ci émission bi ñu doon def. Gis nga révélation yi nga xam ne def na ko ci koo xam ne moom jigéen kese la ci Sénégal fii. Waxuma sax ñi ñuy wax ay détenus politique lañu, parce que man jàpp naa ne détenu politique lañu, ci politique lañ leen jàppee woon. Loolu moo waral ñu andi turu détenu politique. Waaye ndax condition ñi nekkee woon fii ci Rebeuss ak yeneen kaso yi boobu, damay laaj Pape Djibril Fall moom fan la nekkoon ci Sénégal, wala dafa nekkoon ci beneen planète boo xam ne yëgul woon li xew fii. Ñi ñu doon toj seen bopp, ñu leen di yóbbu retour de parquet, di leen andiwaat, di leen bàyyi ci cave tribunal bi, ñenn ñi nekk ci violon yi, nga gis ñu ne dañoo takk seen bopp, ñi seen tànk damm, ñii ay deret sa nekk seen kaw. Ñooñu wala ñooñu nekk ñu ay nit? Bougane kese moo nekk nit? Wala yow bu fekkee da nga nekk politicien, kenn waru la jàpp, kenn waru la laal, kenn waru la tëj, da nga war a am benn traitement boo xam ne yow kese yaa koy am. Ñoom foofu la ñu bëgg andi Sénégal. Ñoom député yi ñii bëgg nekk député Assemblée nationale, waroon nañu ruus wala ñu jomb toog naan tey traitement bu ñu defal Bougane baaxul. Mosuma leen dégg ba ñu nekkee Assemblée nationale, particulièrement moom mu taxaw wax ci mauvaise condition yi détention yi nga xam ne noonu la méttee, retour de parquet yi nga xam ne danañ am ay 15 retour de parquet, du gisante ak procureur. Te pourtant moom da doon porter voix, dañ ko tegoon pour mu nekk un représentant du peuple, maanaam li askan bi di jooytu, li askan bi di metti te mënuñu koo yeggale, moom mu eggale ko askan bi foofu ci Assemblée nationale. Mosuma koo gis mu wax ko ci, mosuma koo dégg mu daal ne longue détention yii de war ngeen koo xool, ñi seen kayit yi réer ci kaso yi ñu téye leen boobu ak léegi. Anañu ñi fay seen xaalis? Yenn ci avocat yi gisatuñu avocat yi mën a fes. Mosuma ko gis mu wax ci Assemblée nationale. Wala moom nekkul woon député du peuple? Moom lan la woon? Xam nga toog ñu woote point de presse, nga gis micro yi, mu gis caméra yi rek excité, dafay am moo ko dal démb. Ba pare il se prend naan, il se permet naan maa ngi gërëm yéen taskatu xibaar yi, ute ngeen naag ñu toog ci plateau di xaste fii. Kenn xastewu fi, waaye ku fi wax lu dëgg ñu toog ne li nga wax du dëgg. Xalaat bu ñu am ci nit koo xam ne danga ne yow da ngay politique, dangaa bëgg askan wi fal la, loo fi teg nañ ko teggi. Moo wax li mu wax du dëgg, ñu ne ko li nga wax du dëgg, parce que moo ne président Diomaye ba mu demee fële ca Bakel dafa ne du dox ci biir nit ñi, ca kaw lay naaw, day fly ci kaw. Image yi dañoo montrer tout à fait le contraire. Président Diomaye ci la solee tenue bi dugg ci biir askan wi, fa lañu ko jël benn bébé jébbal ko ko, tuddee ko doom. Bu doon naaw ci kaw, nit ki du naaw fekk ko fa nekk tuddee nañ la doom. Président Diomaye du dem ba foofu te du gisanteeg ña nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk, ñu wax ko jafe-jafe yeeg li nga xam ne bëgg nañ ko def ngir mu saafara ko. Kon gis nga bëgg a wax moom la tax ngay toog di wax loo xam ne du dëgg, toog nag di jooy pour ñu lay yërëm, loolu dafa jeex Sénégal. Boo amee lu la metti mën ngaa dugg sa néeg jooy ba pare génn jàkkaarloog askan bi. Parce que yow ki nga bëgg mu fal la, ki nga bëgg mu nga doxal ko soxlaa, kooku boo toogee di ko jooy moom, ndax bu la falee di nga ko dimbali. Pape Djibril Fall dem na fii ci manifestation boo xam ne patriote yi ñoo ko oote woon fii ci Place de la Nation, ñu sànni ko fa ay mbuusu ndox, mu ñëw toog ne dañ doon def tentative d'assassinat contre sa personne. Kooku tey il se permet ne moom mooy wax lu jëm ci condition de détention yi ñuy def ci Bougane Gueye Dany. Mais Bougane Gueye Dany jotewul ak président de la République, Bougane Gueye Dany jotewul ak premier ministre bu Sénégal. Bougane Gueye Dany li ñu koy toppee mooy dafa def rébellion, outrage à agent ak refus d'obtempérer. Du la doon jàll, Ousmane Sonko ne ko bul jàll. Du doon jàll, yow nga ne ko bul jàll. Gendarme yi ñoo ko ne mënoo jàll, dangay taxaw xaar ba président génn nga bëgg nga doog a dem. Mu forcé barrage jàll, garde corps ne ko nañ dem yox la, mu dem la ko ci dal dal ko ci. Pourtant ñoom foofu noonu Bougane forcé barrage, ñoom ña nga fa woon. Pourquoi ils n'ont pas fait la même chose que Bougane? Parce que ñemewuñu kaso. Bougane mu doon jaay guerrier, di leen wax ne man maa fa nekk guerrier. Kooku moom moo am jafe-jafe ak gendarme yi. Kooku lañu jël yóbbu ko, placé ko sous mandat de dépôt, war ko juger le 30.
Ñoom ñuy woote le 30 ba pare di menacer. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee foofu, ministre de l'Intérieur moo jël responsabilité.
Ci bés ba.
Ci bés boobu, parce que kenn amul droit dóor kenn, kenn amul droit saaga kenn. Ku mu neex taxaw ne Bougane, ku mu neex taxaw ne Sonko.
Te dañoo wax ne dañuy dóor.
Ci dëkk démocratie lañu nekk.
Non, nee na ku ko wax Sonko sax, la mu lay tonte mooy selfie wala raay la.
C'est pas vrai.
Foog yow nangam.
Ma ne Waa, déglul, Pape Ousmane.
Wax na ko démb ci conférence parce que nee na même ci élection yi génn sax daan na am.
Kaay, ma ne.
Ci campagne yi mu doon ànd ak Xalifa yëpp, des fois mu romb ñoo xam te ne dañ naan Sonko, mu ànd ak ñoom.
Xam nga-
Même ay responsable sax yoo xam ne yu bokk Pastef daje naa ak ñoom selfie ak ñoom.
Gis nga butéel bi. Butéel bi li muy li muy li muy saf Kubéer gi loolu lay xeeñ. Dañu ko wax Sonko mu saaga ndey.
Waaw, loolu tuub na ci.
Waa, tuub na ci.
Waaw.
Taxawaat ci kanam takk der yi ne leen su ma génnee ku fi wax Sonko yéen di ngeen am liggéey. Loolu fan la ko teg? Gis ko, gisoo vidéo yi fi mu waxee takk der yéen, ndax gis ngeen ko wala ñi seetaan gisuñu ko, ne ko su ma génnee ku fi wax Sonko di ngeen am liggéey yi, mooy ku fi wax. Te def nañu ay vidéo yoo xam ne soo demee ñoom ci seen ay page dafa am ay booy yu ñu doon dóor ba pare naan di ko ndamoo naan gis ngeen li ñu def. Ba pare mu taxaw ci kanamu responsable koo xam ne APR la nekkoon, ñëw renfort parce que peut-être que ñoom doyuñu woon, mu taxaw ci wetam neen waa Tamba yéen laay waxal, le 30 li fi amoon du fi amaat. Yow mën na tere nit ñi bañ a wax ki ñu bëgg wax. Moom am na ñu ko bëgg, am na ñoo xam ne dañ ko voté pour mu nekk maire de Dakar, am na ñoo xam ne soo waxee kuy sa leader ñu ne la moom, mais pendant ce temps am na ñenn ñoo xam ne boo leen waxee kenn toog ñu ne Ousmane Sonko. Donc du yow yaay déterminer nit yi ku ñuy wax ak ku dul wax. Boo wootee ne da ngay dem le 30 tam, boo demee le 30 da ngay dem fa nga war a dem yaruwaat de. Boo fa defee loo fa def ñu def la nañ def Bougane.
Déthié bettu la.
Déthié nag moom.
Waaw.
Moo demoon moo ñëwaat.
Ah, moo demoon moo ñëwaat.
Moo demoon moo ñëwaat. Moo tax gis nga ay calcul politique nii, tant que yaa ngi ko def da ngay nekk ci erreur.
C'est ça.
Nit da ngay am conviction, am gëm-gëm, toog fenn xaar fa Yàlla, la fekk nga xam ne lii fekk na la fa. Mais booy calculer ne fii man dégguma ko fenn, mais gis naa ñëpp parce que wóoruma, xaw ma ndax yéen seen nga fu mu wax ne dañ ko oowul moo tax mu dem fële, xaw ma ndax moo ko wax am déet. Bu fekkee mën ngeen ma ko loolu la wax. Xam nga ñàkk oote taxul nga ne loolu moo tax ma dem fële. Tu es un leader politique, am nga loo jot a def, am nga sa siège boo xam ne chaque jour bu ñu daan oote foofu la ñuy dem. Donc dem ñi falu nga ne loolu moo tax oowu ñu dem fële, kon ña nga nekk loon war nañoo mën a xam ne sa ñëw bi sincère, parce que bu ñu la oowoon kon tey doo dem di def sàmm sa kàddu. Waaw, bu fekkoon ca njëlbeen dañu ko woo, peut-être ñu woowee ay moromam, kon tey du toog ba léegi muy dem. Waaye comme moo demoon moo ñëwaat nag, ah jigéen de parfois bu sëyee bu demee ba ñëwaat li fa amoon dootu fa amati. Waaw, dina am lu bari loo xam day xaw a manqué.
Xaw ma.
Léegi nag lu mën a am nga gérer ko.
Yenn saa nga nekk aw ñu nekk troisième femme.
Parfois nga dem sax ñëw fekk yow aawa nga woon, boo ñëwee troisième place nga dem, moo tax fay bu bari baax.
Da ngay dellu ginnaaw.
Oui. Mais ànd ak loolu yëpp ci li ngeen di wax, am na benn marche boo xamante ne Mourtala Seck bi nekkoon noo lànk ñoo ko woote woo samedi bii ñu jëm ah.
Mourtala Seck léegi ci Bougane la nekk.
Marche waaw pacifique boo xamante ni ñu ngi ko tuddee plateforme aar suñu démocratie. Ñoo ko organisé. Ñu ngi ko war a amal samedi le 26 bi ñu jëm. Moomoo ci yow laa ñëw. Ca rond point Liberté 6 lay amee. Ñu ne pour sensibiliser et alerter sur la situation du pays, notamment la préservation de notre démocratie.